Hawla wala quwwata illa billah. Altif yal na nga ñeewantal ubaydaka sa jaam bi, yaa latiifu yow aji ñeewant ji, muqtabisan mu aji niiru min nuuri lutfika ci leeru sa ñeewant gi, yaa latiifu yow aji ñeewant ji, yaa allahu yow yàlla. Waan ji nii yal na musal ma rabbi sama borom min sarin ci xay wa daahiyatin ak jommi bi siri lutfika ci see mbootu sa ñeewant gi, yaa latiifu yow aji ñeewant ji, yaa allahu yow yàlla. Waafi nii yal na jàmmal ma rabbi sama borom min daa in ci jàngoro wa faadihatin ak gàcce bi siri lutfika ci mbootu sa ñëwente gi, yaa latiifu yow aji ñëwente gi, yaa allahu yow yàlla. Waafi nii yal na jàmmal ma rabbi sama borom min faqrin ci ñàkk wa taariyatin ak rafle bi siri lutfika ci mbootu sa ñëwente gi, yaa latiifu yow aji ñëwente, yaa allahu yow yàlla. Wa najjini yal na musal ma rabbi sama borom min jinn ci jinne wa min xaraqin ak lakk bi siri lutfika ci mbootu sa ñëwent gi, yaa latiif yow aji ñëwent, yaa allahu yow yàlla. Warudda yal na delloo ni ci man seytaanan seytaane wa saaxiqatan ak dënnu bi siri lutfika ci mbootu sa ñëwent gi, yaa latiif yow aji ñëwent, yaa allahu yow yàlla. Wa ab xini yal na desal ma rabbi sama borom fii saadin ci dexe wa fii rasati ak njub bi siri lutfika ci mbootu sa ñëwent gi, yaa latiif yow aji ñëwent, yaa allahu yow yàlla. Waar dini yal na gërëm ma waasilan ma aji jokk bi sirri ci mboon mi murtadiyan mbir moom aji làmboo ko bi sirri lutfika ci mbootu sa ñëwent gi, yaa latiif yow aji ñëwent gi, yaa allahu yow yàlla. Wa asni yal na yëkkati ma xaarifan ma aji xam billaay ci yàlla, muqtariban mbir moom aji jege billaay ci yàlla bi sirri lutfika ci mbootu sa ñëwent gi, yaa latiif yow aji ñëwent gi, yaa allahu yow yàlla. Tawafa ni yal na ray ma musliman mbir moom aji nekk jullit, mu'taqidan mbir moom aji fas lil xaq dëgg. Wa tawafa ni musliman wa alxiqni bi saalihiina. Moo tax mu ne yonent Yàlla Iisaa, yonent Yàlla Ibrahima waxoon na ko doon ne wala tamutunna illa wa antum muslimuuna. Moo tax mooy mu ne ko yal na ko yàlla rey ci nekk jullit bi siri lut fi ko ci mbootu sa ñëwente, yàlla tiif yow aji ñëwente, yaa allahu yow yàlla. Xasin yal nga rafetal xitaami sama mujj wa ixraaj yi ak sama génn yal na rafet, wa rihlatana ak suñu laxas yal na rafet bi siri lut fi ko ci mbootu sa ñëwente gi, yàlla tiif aji ñëwente, yaa allahu yow yàlla. Safi yal na sellal miyaahi sama ndox mi may sangee, wa awqaat yi ak waxtu yi may sang na sell, wa rufqatana ak suñu mbooloo na sell bi siri lut fi ko ci mbootu sa ñëwente gi, yàlla tiif yow aji ñëwente, yaa allahu yow yàlla. Tayib yal na see yal na teyal siyaa bi yére yi may sàngee, wa kaafuur yi ak ndox mi may sangee, wa maxsilana ak woy sanguñu yal na si yeneen teey bi siri lut fika ci mbootu sa ñëwenti gi, yaa latiif yi aji ñëwenti yi, yaa allahu yow yàlla. Moo tax tayib yal na teeyal siyaa bi sama yére yi, wa kaafuur yi ak gëtt kaafuur bi ñu ciy def, wa maxsilana ak ndox mi ñuy sangoo yépp yal na teey bi siri lut fika ci mbootu sa ñëwenti gi, yaa latiif yi aji ñëwenti, yaa allahu yow yàlla. Xasi yal nga teddal nisaa yi sama jigéen ñi, wa awlaadi ak sama doom yi, wa sumratana ak suñu mbooloo bi siri lut fika ci mbootu sa ñëwent yi, yaa latiif yow aji ñëwent yi, yaa allahu yow yàlla. Waati yal nga jox xabri yi sama bàmmeel anwaaran leer wa man faxatan ak sababu njëriñ min siri lut fika ci mbootu sa ñëwent gi, yaa latiif yow aji ñëwent yi, yaa allahu yow yàlla. Waati yal nga jox saati sama jëmu rayxaanan gëtt rayxaan waraaxataxaa ak dingari ba xëttam xëtt bi ñu ko def yal na xam xetu rayxaan min siri lut fika ci mbootu sa ñëwent gi, yaa latiif yow aji ñëwent, yaa allahu yow yàlla. Léegi nag waamur yal nga diggal rasuulaka sa ndaw li an yubrida mu seddal mawtatanaa suñu dee bi siri lut fika ci mbootu sa ñëwent gi, yaa latiifu yow aji ñëwent ji, yaa allahu yow yàlla. Ndaw li daal bu ñëwee dañu rey, yàlla na nekk lu sedd comme ni nga gisee wiñ boo ko dugalee ci sunguf boo koy rocc ni nga xamee kenn du ko yëg. Malaaka yi bu ñëwee di rocc suñu ruuxu yal na sedd, yàlla buñ sukuraat sukuraat bu métti. Léegi nag buñ faatoo malaaka yi dana ñëw di ñu laaj, waaye bu ñuy laaj daal na nekk na suñ tontu yal na ko xiyaara xalq gi amee. Moo tax mu ne aw li yéen yal nga méngale ijaabat naa suñu tontu kan xiyaara xalqi ka tànneefu sa mbindeefi, bu ko defee xaafiran mbir moom nga aji jéggal ñu lanaa ñeel suñ bépp bàkkaar.
Yaa latiif yow aji ñeewent ji, yaa allahu yow Yàlla. Salli yàlla nga doole xew wa salim ak mucc àlle ci kawam sarmadan abadan faw, wal aali ak ñoñam wa sabi ak saxaabaam. Yaa latiif yow aji ñeewent ji, yaa allahu yow Yàlla. Bu ko defee nag musaaxiban mbir moom ñu aji àndaale sirranaa suñu mbóot, mooy suñu ruuxa ànd ilaa karamatihi jëm sa tiraangam ga, mooy sa aljana ja, min sirri lutfika ci mbóotu sa ñëwent ji, yaa latiifu yaa aji ñëwent, yaa allahu yow Yàlla. Léegi nag nit ku nekk boo faatoo danga fi bàyyi njaboot, njaboot googu nag dénku leen kenn ku dul Yàlla. Moo tax mu ne ko anta xalifatu, yow Yàlla yaay wuutu fil madruki ci mbayteef gi de, li ma fi bàyyi yaa leen di wuutu te muqtadiran mbir moom nga aji attan ci wuutu leen. Yaa xaaliqal fi yow mi bind ñeewent, yaa latiif yaa aji ñeewent, yaa allahu yow Yàlla. Yow laa bàyyi de, anta yow Yàlla alxalifatu yaay wuutu fi ëlli si njaboot gi de, di tahdiyam ngir ñu gindeeku siraataki sa yoon alxaq bi dëgg, yaa latiif yow aji ñeewent ci, yaa allahu yow Yàlla. Dégg nga de, njaboot gi na leen Yàlla gindi ñu nekk ci yoonu sariya dëgg ba buñ ko wàcc. Waa anta yow Yàlla xalifatu yaay wuutu fi sëbi ci àndandoor gi de, li tursidahum ngir ñu gindeeku ñoom itam, waaye siraataka sa yoon an nuura bii dëgg mooy xaqiqa. Bu ko defee ndax saxaaba yi Yàlla leen fa leer moo leen fa andi, ndax àndandoor si Yàlla ku mag ku dem ba jàngi ba ñëw bëgg Yàlla yonent ñëw seet benn sayx bu doy bu ko bu mu wóolu ànd ak moom. Kon kooku daanaka lim koy gindi ci leer lay nekk, waaye dootu nekk ci baat sàngam li lay firi, baat sàngam lay firi. Njawar gi nga war a jàngal bismillahi rahmaani alhamdu, ne leen alhamdulilahi firi, ba jàngal leen li ñu war a jàng ci téere fiq yépp nga xamante ne xam seen sariya. Waaye saxaaba bi nga xam ne moom dafa màgg jàngi ba pare ñëw sànn tànn la ne yaa ko doy, boobaa moom daanaka leer ngeen ni leer nga koy gindee. Moo tax mu ne njaboot gi maa ngi lay bàyyi seen ñëw nga wuutul ma leen pour ñu gindi leen ñu xam seen yooyu sa yoon wi dëgg mooy sariya. Waaye ñi saxaaba yi itam maa ngi la fi bàyyi, maa ngi la leen bàyyee, waaye ñu jub ci sa naar nuura mooy xaqiqa. Bu ko defee xaq yal nga dëggal futuhaan xerfaan gi yal na dëgg futuhaan hubbeeku wa irfaanan ak xam li sumrati naa ñee suñ mbooloo neen hubbeeku neen xam Yàlla bi sirluut fi ko ci mbootu sa ñëwee di Yàlla ti aji ñëwee di yaa allahu yow Yàlla. Waati Yàlla na jox ñu rabbi sama borom ahwaalan ay melo muhasabatan yi di woy sell min say fi ko tukkee sa jaasi an nuura ba ay leer. Yaa latiifu yow aji ñëwee di yaa allahu yow Yàlla. Salli yal na doole xiwal wasalim ak mucc xaale ci kaw yonent sarmadan abadan faw wal aali ak ñoñom wasabi ak sahabaam. Yaa latiifu yow aji ñëwee ji yaa allahu yow Yàlla. Anta yow Yàlla latifun raufun yaa aji ñëwent ji, maajidun yaa aji tedd ji, samadun yow la ñëpp jublu, yaa sahibal majji yow borom tedd nga, yaa latifu yow aji ñëwent yaa allahu yow Yàlla. Kon yasir yàlla nga jàppandal la naa ñeel arisqa war sakk wal ahmaal ak jëf saalix yi da way baax bi siira lut fi ko ci mbootu sa ñëwent yaa latifu yow aji ñëwent yaa allahu yow Yàlla. Yasir yàlla na jàppandal la naa ñeel arusda njub wal aqwaal ak wax saadiqatun yu dëggu bi sirri lut fi ko ci mbootu sa ñëwent yi yaa latiif yi aji ñëwent yaa allahu yow Yàlla. Yasir yal na jàppandal naa ñeel alxelma xam wal anwaar ak leer faidatan yi da way bëbb min sirri lut fi ko ci mbootu sa ñëwent ji yaa latiif yi aji ñëwent yaa allahu yow Yàlla. Yasir yal na jàppandal naa ñeel ñu xudda xibbin mooy sopp soppe bi wa iraatahu ak gis ko bi sirri lut fi ko ci mbootu sa ñëwent ji yaa latiif yi aji ñëwent yaa allahu yow Yàlla. Salli yal na doole xewal wa salim ak mucc xaale ci kaw yonent bi sarmadan abadan faw wal aali ak ñoñam wa sahbi ak sahabaam. Yaa latiif yi aji ñëwent ji yaa allahu yow Yàlla. Xabiir yal na nga xamal xobay dëkk sa jaam bi yaa xabiiru yow aji xam ji safwat naa suñu tànneef bi yal nañ ko xam, yal na ko xamal siraataka kii sa yoon alxaq bay dëgg yaa latiif yi aji ñëwent ji yaa allahu yow Yàlla. Xabiir yal nga xamal xobay dëkk sa jaam bi muxtaaran Muxtaar waxaay atahu ak meloom mu fii da sirrika kii bëbb waaye sa mbóot yi yaa xabiir yi aji xam ji yaa allahu yow Yàlla. Xabiir yal nga xamal xobay dëkk sa jaam bi mahmudan mahmud mooy yonent bi, Muhammadu hamidun mahmudu mahmud mooy yonent bi wa taatahu ak nam daan toppee Yàlla xablal xalaayiqi njëkk ngay bind mbindéefi yaa xabiir yu aji xam ji yaa allahu yow Yàlla. Xabiir yal nga xamal xobay dëkk sa jaam bi mansuuran laa wax mansuur Wa siratahu ak yoonam wi. Nasrika aji nekk la sa ndimbal ak safi ba aji sell. Yaa xabir yu aji xam ji, yaa allahu Yàlla. Xam man soor, xam meloo sarixam bi ni ñu koy doxalee, loolu sa ndimbal gu sell gi rek la ko jaam di xamee. Yàlla nañu ko xamalee noonu. Xabir yéen nga xamal xamee dëkk sa jaam bi taaxiran taaxir aji laab ji. Wa mishyatahu ak meloo wam doon doxee. Aj mala xalqi gën a rafet sa mbindeef yaa xabir yu aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Xabir yéen nga xamal xamee dëkk sa jaam bi asdaafan kàmbuut wa lu lu haa ak wurus wa. Mu fii da nuuri ka kii bëbbu waay sa leeri. Yaa xabir yu aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Mooy asdaaf mooy kàmboot mi nga xam ne boo amee wurus kaaf gi ñu koy def noonu duur wurus sa biir. Kon asdaaf mooy jëmu yonent bi, wa lu luwaa mooy xaqiqatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xabir yéen nga xamal xobay dëkk sa jaam bi saadiqan laa wax aji dëggu ji, wa mantiqahu ak nam daan waxee. Ki nga xam ne mawrida sirrika mooy rotuwaay sa mbóot yi. Yaa xabir yu aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Xabir yéen nga xamal xobay dëkk sa jaam bi ba waaban kii bëkk néeg buntu bëkk néegam, kii sa bëkk néeg xamal ma ko de. Wa sumratahu ak mbooloo ma ki nga xam ne xijaaba nuurika mooy kiiraayu sa leer gi. Yaa xabir yu aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Moo tax boo demee sa ma arsala Rahman boroom ngay wax ne fa anta baabullaahi ayumri in ataahu min xayrika laa yudxalu. Moo tax bawaab mooy bëkk néegu Yàlla. Bëkk néeg boobu nag moom la suñu mën da wax ne yéen na ko Yàlla xamal. Xabi yéen nga xamal xamay dëkk sa jaami xaa bi dan aji jaamu ji li xaaliqihi ñeel ko ko bind kañ fii sirri xay bi ka ci mbootu ca fàddu ga ba dara nekkut. Jaam boobu nam la doon jaamoo di la jaamu xamal ko sa suñu ndaw. Yaa xabir yu aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Xabir yéen nga xamal xamay dëkk sa jaam bi mardiyan kii aji gërëm li xidmatihi ñeel liggéeyam. Sa footaga laa wax sa tànneef bi alhuda kay sopp. Yaa xabir yu aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Ki nga xam ne gërëmam liggéeyam gërëm neen ko ba mu set, kooku laa wax yal nga ma ko xamal. Xabir yal nga xamal xamay dëkk sa jaam bi saaqiyan aji nandal xalaa'iqahu mbindeefam bi. Mahmudaka laa wax kii sa mahmud ki ñu sant ka al asl sa kay cosaan, ki nga xam ne moom leen sant moom nga sant yow te nekk cosaanu as xalaa'iq yi yal nga ko xamal. Yaa xabir yu aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Xabir yal nga xamal xamay dëkk sa jaam bi raiyan muy aji gis li maalikihi ñeel ki ko moom. Kan laa wax mahbubaka kii sa soppe, albaaba kii sa bunt. Yaa xabir yu aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Salli yal na doole xiwal wasalim ak mucc xaali ci kaw yoonu sarmadan abadan wal aali ak ñoño wasabi ak saxaabaam. Yaa xabir yu aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Xabir yal na nga xamal xamay daka sa jaam bi tawxiidan tawxiid wa baatinahu ak melo ak biiru tawxiid ak baatinahu ak baatin ba mooy xaqiqa ba. Li tax li yet baa ngir mu noon a topp alxaqa dëgg. Yaa xabir yu aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Xabir yal nga xamal xamay daka sa jaam bi xerfaanan xam Yàlla wa nuxbatahu ak tànneefam te mooy yonent bi. Li Yàlla ma ngir nga xam alxudda sopp ngir mu xam soppe bi sa sopp. Li Yàlla ma ngir mu xam alxudda soppe bi. Yaa xabiir yu aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Boo xoolee xabiiru daf di bunt boo xam ne yonent si ñëwoon daw xeetu tur yëpp jox na ko fa yonent bi. Waaw, bu la si dara jaaxal noo gis mu ràbbee ko rek yonent bi la si namm, tagg rek la. Moo tax xabir Yàlla nga xamal xabay daka sa jaami at yaanan diine ji, at yaanan diine ji. Bu ne diine yi nag woy wee tax, waaye diine ji la, ndax diine yonent saa sallam yóbbaale na naasiqan li jamii adyaan fa foole diine yëpp. Kon bu ne diine yi mën nga déggee diine yi nga xam si yonent yëpp, waaye namul si yooyu. Diine sariya bii la si namul, ndax moom rek moo folli bépp diina. Boo ko xasee xam-xam nga yëpp. Moo tax xabir yàlla nga xamal xabay dëkk sa jaami at yaanan diine yi wa subdataha ak daxu diina sarixata hibbi ki nga xam ne mooy sa yoonu sariya bi, yaa xab sa yoonu soppe bi, yaa xabiiru yaa aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Dégg nga sax gën na leer. Kon jëm xo rek la ak woy bi nu misaanu woy bi, ndax bu ko defoon diina rek day damm.
Moo tax mu ne adyaanan nga namm see xam ne sariyaat la hibbi rek la ci namm, sallallahu alayhi wa sallam. Xabir yéen nga xamal xobaydaka sa jaam bi as anwaaran leer waman baxahaa ak seen balluwaay, siraataka kii sa yoon alxaq bay dëgg, yaa xabir yu ay xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Xabir yéen nga xamal xobaydaka sa jaam bi asraaran ay mbuut wa markasahaa ak seen saxuwaay. Kan laa wax barsaqaka kii sa baaraas an nuura leer gi, yaa xabir yow aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Ndax leeru Yàlla bu wàccoon ci kaw mbindeef yi, konoon mbindeef yëpp takk jeex takk, waaye barsax bi ba ki nga xam ne moo leen digale ne mooy sallallahu alayhi wa sallam. Xabir yéen nga xamal xobay dëkk sa jaam bi arwaaxan ruux yi wa maskanaha ak seen dëkkuwaay wa aslaha ak seen cosaan alxilla kay soppe sallallahu alayhi wa sallam. Yaa xabir yi aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Xabir yéen nga xamal xobay dëkk sa jaam bi asmaa leeri tur yi muy asmaa wa sunaa yi, yéen nga ko xamal sa jaam bi. Wasana sifatin ak leerug sa melo yi, yal na ko sa jaam bi xam. Yaa maalikal mulk yow aji moom mbuur yi, yaa xabir yi aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Xabir yéen nga xamal xobay dëkk sa jaam bi sigran alquran wa tilaawatahu ak jàngin wa bi xormati sigri ci xormaay alquran. Yaa xabiir yi aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Xabir yéen nga xamal xobay dëkk sa jaam bi tanzilan ba tey alquran wa subdatahu ak daxam mooy baatin alquran bi xormati nuuri ci xormaay leer. Yaa xabir yi aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Léegi nag nuur bu la neexee nga firee ko alquran, bu la neexee nga firee ko yonent sallallahu alayhi wasallam. Ndax alquran bi muy wax dafa daan ne fa lasina aawo wa nasaruhu wa tabaxu nuura. Léegi tabaxu nuur topp yonent sallallahu alayhi wasallam la. Bu la neexee nga tabaxu alquran itam. Kon nag bi xormati nuuri ci xormaay sallallahu alayhi wasallam, yaa xabir yu aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Xabir yéen nga xamal xobay daka sa jaam bi sigran alquran wa hajaibahu ak ay kiimaanam bi xormatil huddi ci xormaay soppe bi. Yaa xabir yu aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Salli yal na dooli xiwal wasallim ak mucc xaali ci kaw yonent bi sarmadan abadan faw wal aali ak i ñoñam wa sabi ak i saxaabaam. Yaa xabiiru yow aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Anta yow xabiirun yaa aji xam ji, basiirun yaa aji gis ji, xaalimun yaa aji xam ji, xakamun yaa àttekat bi. Bi xawlika nekk na ci sa wax alxaqi bay dëgg, yaa xabiir yow aji xam ji, yaa allahu yow Yàlla. Ah, incha allah ñu taxaw foofu kon sëñ Cheikh ci kàttanu Yàlla. Asalaamaaleykum.